Su ma doon gendarme boobu, dama koy jàpp tëj ko ci foofu. Am na fu ñuy tëj nit.
Fourgonnette yi, waaw.
Cinéma képp boo fa demee di déconner wala ci yenn stade yeeg yooyu. Stade yeeg yooyu dañ lay tëj, moo xam nga màndi wala ngay dof dof wala ngay reewoon, dañ lay tëj foofu ba xew yi jeex, ñu bàyyi la wala ñu yóbbu la jàllale la. Même tribunal boo ko fa doon def noonu lay demee. Kon dama jàpp ne foofu, gis nga, nit da ngay jël sa responsabilité jusqu'au bout. Soo ko jëlee ñu pare dàq la, nga xam ne dañ la dàq, parce que nit waru fi nekk da ngaa jege Sonko ngay jaay réewande. Sonko woote wut loolu. Sonko lan la la wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayam, te yonent bi nee na la am na fuñ kuñ ko doon tinu, mu ne bu doon Fatima bintu mii sama doom moo ko def, damay dagg loxoom. Kon man dama gëm ne bu desoon ci Ousmane Sonko yi day def. Beneen bi li nga wax sànq bokkut ak li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax. Ministre de la justice ci la Ousmane Sonko wax, boo ci sukkandikoo tàggoowul, daa yëgle. Du ma nekk saa wolof nag ñëw fii wax yi am sens nga koy wax. Bu fekkee ne diaboliser, dama lay comprendre.
Non, daa yëglu.
Waaw.
Est-ce que war naa yëglu?
Déedéet, da koo yëgal.
Est-ce que war na koo yëgal?
Ah ngay mën naa natt, xam nga dañ koo tabb, ki ko tabb président de la république la.
Saa wute di nga lay.
Non, xaaral, non, man waa, mais bu ma la lay, bu ma wutee lay rek da nga xam ne lay wi jub na.
Lay wu jub nga.
Voilà, non.
Layal Pastef ko yaa
Waa ne non, man awma ci problème. Xam nga man fekk mi ngi nekk lu mën a lay, man du ma défendre luñ mënut a teg. Loolu man tey soo ma Aliou mii waxee nangam ak nangam, foo ma yóbbu nangam, man dinaa testé borom kër gi mooy kan, est-ce que war naa continuer di ko wóolu wala nangam ak nangam. Man bu ko Ousmane Diagne defee ci niñ xamee Ousmane Diagne intransigeable ci yenn affaire loo xam ne dafa laaj yoon, wane na ko, waneeti ko, wane na ko ci Wade, wane ko ci Macky. Kon dama jàpp ne ci Macky Sall du ci président Diomaye lay wane yaafus wala dund ba at yi di toll muy wax. Loolu bu ko defee daf ko seq ak premier ministre boo xam ne ñoo fi nekk. Loolu mooy de mettre nit devant les faits accomplis. Du noonu lañ koy waxee ci tubaab? Mooy mu ne Ousmane Sonko kii ci sa njaboot la bokk te dafa saaga. Te kooku bi ñu may doog a dégg, dégguma li mu wax, man dama cee bokk taxaw ci ñi ko ŋàññi ne dafa saaga. Mais ci ba ma ko déggee la mu wax, saagawul, dafa menacé ci ay saaga. Même bu dee lu ñaaw la, loolu ci wolof nekkul saaga, mais même bu dee lu ñaaw la, mais bu mu demee yegg ci magistrat yi ko àtte, ñooñu àtte ko, même bu leen saaga woon, ñoom ñu baal ko, ñoom ñoo ko baal. Te magistrat yi fi nekkoon mooy ñi fi yàggoon a nekk, te ñooñu lañ fa dindi. Waaw, xaj na bu doon ñii tey ñu def ko, bu boobaa mën nga ko joxañe président Diomaye wala nga joxañe ko premier ministre Ousmane Sonko. Ña fa daan nekk daan jàpp ak a baale ñoo fi nekk ba moment boobu. En tout cas changé guñ la ñi fi nekkoon ci Mu ne?
Ñoo jàpp ñi jàpp ñëpp. Ñi doon jàppal Macky Sall.
Waaw, ña doon jàppal Macky.
Ñi ngeen di wax Ñoo jàppaat waa APR.
daan bàyyi waa ak non, dama ne la. Waaw, foofu laa la dama ne ña doon jàppal Macky te di ko bàyyil. Ci niñ ko doon waxee Ñoom ñoo fi nekk jàpp ndax loolu.
waa Diomaye.
Léegi nag buñ jàppee ndax noonu mooy si biir pression mën nañ ko cee wax, mooy jàpp bañ ko leen folli wala nangam, jàppoon ne nangam te ñu ngi ni jógee nañ fi. Kon bu fekkoon dañ koo defal Diomaye, yàq nañ ko.
Seen liggéey lañ doon def.
Non, dama ne la waaw, non, dama ne bu fekkee damaa supposé de man gis nga bu doonee luy war a joxañ nit, damay am lu wóor téye ko wax. Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, bari na ñoo xam ne lu ñu may wax luy sa secret. Xam luy sama secret mooy man damaa ragal tooñ, am naa fit nag, maanaam ragal Yàlla ëllëg moo tax ma ragal tooñ. Mais ragaluma tooñ parce que dañ may tëj kaso. Lu nit di wax ci àdduna rek ñeme naa lu ko raw, parce que moo man maay ku ci àdduna koo xam ne li ma natt sama bopp, xaw ma nag leneen, mais ni ma gisee sama bopp ba ma juddoo ba nëga ni mooy lu dul Yàlla faalewuma la. Te loolu jàpp naa ba nëga ni bu sama fit bi rocceeku woon sama ginnaaw bi may ñëw ba léegi moo nekk ci man. Kon ragal suñ borom laa jàpp ne moo ma bàyyi ba nëga ni may kii, mais du ay damaa ragal kaso wala naa, parce que mosuma koo daw. Yegg naa ci ñu may rëbb ba nit wax ma ko, ay nit wax ma ko ci côté bu ci nekk, ñii bokk nañ APR, ñii nekk ci nu mu tudd ci wàllu takk der yi, ma bañ a tudd benn koor, am koo xam ne tey mi ngi ci Pastef wala boog yoroon na média ci Pastef, wax ma carrément bul fanaan sa kër tey. Ñetti nit ma jëfe seen digal dem ci sama benn xarit bu ñuy wax Keere, toog këram, war a dem këram Colobane ba yàgg fi ñuy reere, ma ne ko lii c'est pas ceddo. Mu ne ah, ma ne ko damay dellu sama kër, damay ñibbi. Bi may ñëw laa fekk voiture banalisée ci boppu koñ bi, ma yéeg tiim leen, pare wàccaat doxi samay dox ba nëga ni nag xaw ma lu leen tax a ñibbi. Toog naa fa, nekk nañ fa 45 minutes lu ko ëpp. Bi ma xoolaatee ñu dem, damaa continuer nelaw ba xandaandoor. Man awma problème yooyu gars yi di wax.
Très rapidement, Adama Faye mu ngi ci loxoy section de recherche. 400 millions la ñu koy toppee la ñuy wax ci mbirum njaayum suuf.
Njëkkoon nañ ko ci topp ci jamono jee passé, tey it ñu tegaat ko loxo ci li ni mel.
Ba tey de daa tooñ, am leen teg yoon rek. Sénégalais comme moom la tooñ. Ci diggante njëndakum njaay. Sénégalais ba porte ko plainte. Bu njëkk ñu dugal ko ci section de recherche, ñu fay. Ay bokkam dajale fay. Ah, na ay bokkam dajale waat fay rek, daa tooñ. Man moom nee naa la, képp koo xam ne nekkoon nga ci suñ biir régime bii di def naka su dul noonu, man Ablaye Ndiaye du ma sa défenseur. Ndax man ab sénégalais laa, te suuf soo Adama Faye doon joxe, sénégalais yëpp ko soxla. Kon jàpp naa bu fekkee dafa nekkoon ci biir Macky Sall doon borom këru magam, mu nekk ci biir Sénégal di gundaa daata ko noos, di def lu ko neex, di jël ay nit di leen triandé, di def lu ko neex. Wax dëgg Yàlla, ah, tey jii lépp Alioune Sall dem problème boobu. Alioune Sall ak Rokhaya Sall, ñaar ñi nga xam dañ leen xañoon seen privilège, ñu jege seen mag, ñoom ñaar di amuñu problème. Bi ñuy nguuru may mbokki may dem fay doo nga doon lañ doon noyé ay ministre ki directeur.
Non, loolu li nga wax nag tey moom. Dëgg Yàlla.
Biñ perte pouvoir.
Ah, keroog ba ma jommee ba may défendre Abdou Mbow, ngay défendre nga di ko xeex ak tey jii.
Dégguma ñu woo Rokhaya Sall, dégguma ñu woo Alioune Sall. Ñu sant Sall daal moom dégguma ñu woo ci kenn. Man fay dong lay dégg.
Te Alioune Sall mu ngi génn rek di wax.
Xam naa maa fi may dem fay fee neexoon rek ñu toog di def lu leen neex. Dama jàpp ne ab sénégalais moo ko porté plainte comme moom, mu ameel ko xaalis, mu dem ci yoon, ñu jàpp section de tey bu ameelee rek na fay.
D'accord.
Waaw, na am na fay. Amoon na bu njëkk fay. Nañ dajale waat fay.
400 millions.
Waaw, nañ dajale waat fay.
Bari na de.
Waaw, mais nañ dajale, parce que man xam nga laa mën de concevoir. Mooy maanaam état nan nga koy yoree, ñu ne yow sa mag rek la jëkkëram nekk ci biir, nga nekk ci biir nguur gi nekkee ni la neexee. Man am na loo xam ne sama dignité moo ma ko mënul may, parce que man damaa bëgg Sénégal baax. Sénégal pays la bu ndóol, war a jëm ci fu muy développé. Soit mu nekk, man mosuma gëm ni président Macky Sall dina jox kenn benn responsable nga def diggante njaay ak jëndante nag la woon. Xëy na maga ma nekkoon mu doon business ci suuf si rek, comme doon business moom bis nuus rek.
Bis.
Bis nuus.
Nuus.
Maanaam business bis nuus.
Waaw.
Bis nes nesi.
Waaw, business nes yi nes nes yi na ba doyal. Wax dëgg Yàlla nekkoon héros Nekkoon héros.
après nuus.
Tey nag héros bi mu nekkoon tey ji moo dellusiwaat di dem section de recherche bu dellusiwaat. Nañ fay rek. May dem. Bul ne mukk dama leen a contre. Man régime bi may défendre mooy président Macky Sall mi doon liggéey Sénégal, tabaxi tali, tabaxi yoon, sénégalais yi di ko jariñoo ci équité territoriale, ça me tient à cœur. Mais sa rakk ju nekkoon ci réew mi di def lu ko neex, di jëndante nga jaay, lépp lu yoon tegu ci kawam na ko delloo, ngeen fay ko yéen ak seen i bokk, parce que Sénégal lañ leen joxoon, du réew muñ doon fowee. Adama Faye ñaari yoon jàpp nañ ko te amul, du Jomaay du Sonko, amul ak problème état, ab sénégalais ne moom la amal problème.
Te Diomaye président la bokk.
Waaw, ma ne sénégalais ne moom la amal problème.
Ma ne boole ci Diomaye président.
Bu doon Jomaay sax mu baal ko.
Ma ne boole ci Diomaye président la bokkoon.
Le message fort de Abdoulaye Ndiaye Pour envers Marème Faye Sall.
Waaw, Diomaye président la bokkoon. Waaw, may Marème Faye, damaa jàpp rek ne coow lii yëpp ba warul woon egg gendarmerie bañ déggee ne comme Adama jëloon na ñu fay bi yoon, nañ ko bàyyi ñu tëj ko. Man de li ma mën a waat mooy su ma doon Marème Faye ak waa kër ga duñ fay, dañ koy bàyyi ñu tëj ko, parce que ba mu koy def Marème Faye yëgu ko.
Ah, ku la wax yëgu ko.
Nañ ko bàyyi ñu tëj ko.
Ku la wax yëgu ko.
Déet waaye.
Ah.
Kaso neexul de.
Ma ne Marème Faye bu fekkoon ne yëgu ko, yenn yii moo ci waroon na rek. Adama Faye nag pourtant am na ay jamono muy jéem a jaay dëggal boppam de, di ŋàññi bay ŋàññi Macky.
Waaw.
Marème Faye nag kaay ma wax la de, nga lu yàqu ci seen nguur gi setu ci. Lu leer laa lay wax, waa këram dong ngay dégg.
Bàyyil sama yaay.
Aliou nag déggaguñ ko ngay wax, da nga naan déggaguñ ko, moom it jubut de. Waaye comme ci li nga wax nii, wax dëgg Yàlla mënuma cee teg dara, tëjal, wax dëgg Yàlla man.
Loolu ala Ahmed Aïdara naan ko alaaji tëjal.
Waaw, déedéet, joxal hélas.
Kon nag hélas.
Dafa am loo xam ne boo ko défendre sénégalais dañ lay weddi.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Non, réew mi nag gis nga léegi mu neex. Gis nga bu ñuy waxante dëgg rek day yomb quoi. Non, fii doy naa yam, amuma lu ma ciy
Nee na business business business.
Nuus.
Thiam Abdou.
Ku wax loolu? Business business.
Business. Thiam Abdou, maa ngi lay nuyu. Ku dégg wolof nga yow itam, maa ngi lay gërëm bu baax Abdoulaye Ndiaye.
Sëñ Matar Fall maa ngi koy ziar di ziare Alsane Diop.
maa lay gërëm di gërëm sa wolof. Di ñaan li nga xam ne moom la ñuy jublu di màggal Touba.
Diop Assane.
Yàlla na Yàlla nit murit yëpp fi ñu jëmale seen poste di ko nit jëmale ko ci màggal gi. Yàlla na ko Yàlla yembal, ndax murit yi kat Yàlla da leen a baaxoo. Am murit yëpp ay dem toog dem màggal yi. Murit yi nekk Touba ak Daaru Rahmaan ak ñoom saa olof, at mi yëpp lii seen problème mooy gan yi ne ci seen biir kër yi, ñu fexe di leen teral ba màggal gi jeex te duñ am lu leen naqari, lañ gën a bëgg ñu leen koy defal ba pare di raam di leen ko jox. Kon saa ñu ngi leen di ñaanal bépp bunt boo xam ne ñu leen koy fëgg, Yàlla na ko Yàlla ubbi. Ñun ñi nga xam ne tamit, man mi nga xam ne sama kër moom at mu ne dañ koy tëj, maanaam sama papa danaan wax ne màggal Touba du wax ne nit doo dem ci gémmiñam, ku ko tàggu bu la mënee paasal paasal, su la mënta paasal day noppi, parce que ruus naa wax ci gémmiñam nit doo màggali. Looloo baaxoo suñ kër, ñëppay màggali. Chaque màggal dañuy ut gardien bu màggal ñibbi si, kenn du fa des. Jigéen sax bu nekkee jigéen wéewul, xanaa mu nekk jigéen wéewul ju soree sori, mais bu nekkee bu ndaw ba kenn xàmmee ko sax dee dem màggal. Di ñaan rek murid yi, xam naa xër gi ñu xër ci màggal, Yàlla na leen Yàlla may. Di ñaan El Malick Ndiaye.
Murid yi bëri nañ lool, te jàpp naan Dakar Dem Dikk dong mënta yóbbu murid yi, ne waxtaan ak transporteurs yi daal ba fu génn waaye génn am oto, man fay génn am oto, ndax jàpp naa pèlerin yi bëri nañ torop. Na lawal waxtaan bi rek ba Dakar Dem Dikk ñu mën a xool paas yi, même bu ñuy calculer sax li tegu ci gasoil retour bi ñu di ko ca teg. Murid yi moom xam naa ne màggal lu ñu fekk ci yoon bi rek fel ko dem, ndax man dama mas am lu ma remarqué ci màggalu Touba. Ay murid laa fekk gollere guddi ci bis jóge ko jóge wul soogi, ñaari murid yu amul paas dox di màggal yi. Ça m'a marqué. Ma ne borom bis bi taxawal, mu taxaw, may leen: "Yéen foo leen jëm?" Ñu ne dañuy màggal. Lu tax? Ñu ne amuñu paas. Ñu ne dañ doon dox rek ba dajeeg waaye Yàlla. Ñu ne leen: "Dugg leen ci bis bi, ngeen toog ci banc bi." Ku màggal jawal doxee 700 kilomètres.